Lii lañ naan la relation entre les oiseaux. Ñaari façon picc la: benn bi day nen, day tàgg, day bóof. Bi ci des day nen waaye moom du tàgg, du bóof. Léegi day fexe wut benn solution. Solution bi mooy day xool picc yi nga xam ne ñi ngi nen, dem ba tàmbalee bóof seen ay nen. Bu leen xoolee ba gis ne ñi ngi seen biir tàgg, boof nañ ba ci yàgg, génn naaw dem, da leen di ginnaaw. Bu leen ginnaaw, moom day indi benn nenam, daal koy dugal ci tàgg mi, daal di génne benn nen ci nenu picc mi nga xam si ne moo doon boof, génnee ko yóbbu ko, da koy sànni. Bu ko defee picc mi doon boof day ñëw boof nen yi. Bu ko boofee, bu tojtalee cuuj bi mu génnee du nekk cuujam, waaye teewul ba tey cuuj bi nen yi nga xam daa nekkaat ci biir da koy éliminer, da koy génnee jëmmi tàgg mi. Boo ko defee picc mi doon boof à chaque fois day ñëw di xontu si picc mi nga xam ne moom la boof te nekkut doomam, nekkut am nenam. Picc moom lay ñëw chaque jour, day ñëw di ko xont si. Nga xam ne picc moom boo xoolee léegi tàgg mi moo koy occupé, chaque fois day ñëw di ko xont si. Bu dee moom tamit mi ngi màgg dem ba nekk am nawla tamit, teewut picc moomu muy ñëw di ko xont si. Léegi bu demee ba nga xam nag dem na ba di mën a naaw directement, day gedd jëmmi tàgg mi, day dem fekki jëmmi yaay ja. Nga xam ne boo xoolee ñaari picc yi, benn bi moom day nen di tàgg di boof, bi ci des moom day nen du tàgg du boof, waaye am na xelum mën a yóbbu.